Su timis xasee jot, kenn ñimeetul traversé fii. Ñaawteef bu gën a ñaaw ci dëkk bi, fii lañ koy defee, parce que fii mën nañu wax ne centre de production la, ñu fi produire ay xale yoo xam ne nii ci liñ leen di tàggat lépp ci ak mbon la, ci liñ leen di tàggat lépp ak mbon la. Ku nekk nag yaa ngi nekk sa biir kër, tëdd, nekk ci sa jàmm, ne sama yoon nekku ci. Mais benn bomba ngi fi boo xam ne nii bu Yàlla dogalee mu éclaté, mën na fekk kenn ku nekk sa biir kër te mën na la lor, parce que mi ngi commencé génn benn benn par benn. Bu njëkk soo déggee meurtre, ku ñu rey, boo ko déggee si Touba wala mosoo ko fee dégg sax, mën naa ko wax. Léegi mënoo dugg semaine te déggoo kenn wala ñaar wala ñett buñ rey. Benn semaine ñu rey fi ñaari nit wala ñett, loolu c'est trop. Ren waa Xudaamul Xadim ñoo dikkoon, daanaka assuré ñu suñu sécurité. Amul benn autorité bu ñëw fekk si leen fi, amul benn kilifa boo xam ne ñëw na dikk jàppale leen. Lenn si population bi ci koñ bi ñoo doon dajalaatu ci liñ am ci seen wërsëg, mu néew mu bari, te kenn ku ne xam na ne jamono dafa naqari, mu di leen fi fekk ci lu ñu lekk, lu ñuy naan, te asamaan si neexul, mën na taw, te fii xam nga ne ni mu mel ci xet, nekkul dëkkuwaay boo xam ne ay nit sax war nañ fi mën a nekk. Ay wëyu nag nekk fi, meurtre am fi, ñu rey fi nit, ñu jëlaat nit ñi, ñoom ñu ñëw assurer suñu sécurité. Bu Xuddaamu demee, lan moo mën a xew? Est-ce que mënuñu am li ñu woowee soulèvement populaire, askan bi xeex ci seen biir? Te bu boobaa kan mooy responsable bi? Ñoo ngi tàllal loxo suñuy autorité, di tudd kenn muy Antoine Diome, moom mooy ministre de l'Intérieur, moom moo war a gérer suñu sécurité. Ñun ñu dem tëdd di nelaw, ñun ñoo dajale suñu institution dénk leen. Suñ ñàkkee sécurité, am nañ droit interpeller leen, interpréter leen directement. Kon Antoine, fii am na leneen lu mu mën lu dul marché bii nga xam ne moom lañ fi doon jéem a def te àggul. Ñi nga xam ne ñooy jéem di protéger marché bi, seen intérêt personnel rek ci lañ ko tax. Mënuñu ko def ay ñugu ñugu mu nekk nii. Buñ ko tegee ci seen intérêt personnel, def ko ay ñugu ñugu mu nekk nii, ñu dem tëdd seen kër yi, nekk ci jàmm, askan bi nekk fii nekk ñu ci jàmm. Ay xale yu ndaw, xale bu nangu ta jàngi sax fii ngay ñëw mujjee nekk fàqman. Xale boo xam ne nangu woo liggéey, fii ngay ñëw nekk wax fàqman forcément. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Li ñuy wax daal ci gàttal mooy ñoo ngi leen di déglu fekk 2 semaines, muy 15 jours. Su fekkee réagiruñ, di ko xool ban solution lañ mën a def fii, muy hôpital, muy poste de santé, muy école, lu mu mën di lu mu luñ fi mën di def bëgg nañ. Mais bu fekkee defuñu loolu, askan bi danañ jéem fajal seen bopp, te boobaa dina metti, ndax ñun pare nañ pour tojal ko suñu bopp, pare nañ pour tojal ko suñu bopp. Ba lii fi nekk nii, fii ñi fi nekk ñëpp ñu na man ak ñoom a yam, ay xale lañ comme man. Suñu xëyee jël suñu martu, ñi commencé nee, ñu commencé nii, balaa mi dee jot ñu raase. Wax dëgg Yàlla, loolu moo ñu gënal nag ñu wàcc ko fii nii, parce que nag nañ ma baal tuuti nag ci kàddu yi may yëkkati. Yàggul dara, dañ doon dund benn jafe-jafe bu metti ak waa Safinatu Aman, mais bi un jour jotee ñu laal kenn ku jege ci ñoom, ñoom ñëpp jóg nañ ñu réagir ba peine am. Biñ laalee ku jege ci ñoom, réagir nañ ba ñooñu jaax, jàpp naa ne defeere nañ leen. Kon ñun nag ay Sénégalais lañ, ay jullit lañ, ay murid lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ. Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Nañ ñu dimbali, taxawuñu ci suñu fii, fii lañ am. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu lan moo tax ñu yab ñu, ban ñàkk fayda moo nekk si ñun ba tax ñu yab ñu. Suñ ne dañuy defar dara comme lu jëm si inondation, ñu jël bassin de rétention indil ñu mu ñuy lor, ñu jëlaat marché indil ñu mu ñuy lor. Ñun ban ñàkk fayda lañ leen wan ci suñ kanam? Ba ci ndox foncé eaux usées bi, fii lañ ko def ci suñu kanam. Kon nañu dimbali ngir Yàlla, nañu dimbali ngir Yàlla, taxaw ñu. Ay citoyen lañ, ay Sénégalais lañ, nañ ñu taxaw ci lii. Bëgguñu fajal suñu bopp. Ñoo ngi ñaan ci ki nga xam ne moo ñu jiite, te lépp loo xam ne lu dugg ci loxoom la, mën na ko saafara, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, tëlewul dara, Yàlla na dégg lii ba saafaraal ñu ko ci barke Serigne Touba.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen baalu àq bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi.
Xam naa bala ñoo wax dara, dañuy jaajëfal sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy waa Xudaamul Xadim, ci ñi fi nekkoon ci njiital Sëñ Modou Diop Diawbe mi. Ndax ñëpp yëg nañ ne bi nga xamee ne lor nañ fi xale bi ba léegi, ñoom desoon nañ fi ngir indi fi sécurité bi. Ñëpp di julli ji Tabaski, ñoom fi lañ nekkoon di wattu barab bi. Ku fekk ku fi jaar te xam nañ ne juboo, ñu seet ñu lay toppatoo ba jébbal la police. Kon nag ñoom mën nañoo jaajëfal bu baax a baax, te lépp ñu ngi ci jublu rek ngir liggéeyal sëriñ bi. Ñuy wax ne dafa mel ne li nga xamee ne moom la fi Sëriñ Abdou Lahad jëlee woon te taxawoon tegoon ci bakkanam moom Cheikh Abdou Lahad, dafa mel ne loolu lépp dafa tàmbalee dellusiwaat ci dëkk bi. Ndax moom de fii la wàccoon ci gendarme, ci perron bi, gendarmerie bii, wax ne nañ ko wisit moom Sëriñ Abdou Lahad. Kon loola dara gënu koo nekkoon walante wax ne li muy aaye ci dëkk bi te Sëriñ Tuubaa bañ ko, bakkanam la ci teg. Te fekkee ne ñun ay murit lañ, yaakaar Serigne Touba, moom mu engagé wu di doomi Serigne Touba teg ci bakkanam. Kon ñi nekk ci dëkk bi war nañoo teg seen bakkan ñoom it ci dëkk bi am sécurité. Tabax yi nag, képp koo gis war ngaa xam ne lii bu fekkee ne mën naa nekk am marché du doon léegi. Ndax bi nga xamee ne ñu ngi ko fiy def fii nga xam ne fi lañu rayee xale bi, ca jamonoy Sëñ Abdou Lahad lañ defoon marché Njenne ba tabax yooyu fi tabax biñ rayee xale bi fa lañ tàmbalee natt bi jëm si nii. Ca tabax yooyee ca lañ gisee ne kenn nekku fa woon, ay widd la woon, ay mbalit dafa nekkoon ak i médd. Ñu bàyyi ba jële fi syndicat bi, ñëwaat tafaat fi lii. Kuy def marché te nga gis ne li nga fi fekk duxut, la nga ca yokk war ngaa xam ne kon du dox. Loolu kon ñi ko fi doon def xamoon nañ ne lii du dox. Li ci des it mooy lii dafa mel ne mas nañ ko fay def, defoon nañ ko fi, defati ko fi, di reeteet di woote. Ñu ci bëri dox nañ ci guddi ak bëccëg te taxul mu mën a saafarawu. Waaye nag danaa gërëmaat it, bu fekkee dañuy wax Ginnaaw Raay, ñii dañ naan waa ñii ñooy waa Ginnaaw Raay, ñii ne ñii ñooy waa Ginnaaw Raay. Waaye maa ngi jëfal waa Ginnaaw Raay gii man, ndax ñoom walante bi ñu am, su ko waa Ginnaaw Raay gii amoon, lii saafarawu na. Ndax walante na fi, walante nañ fi jamono yoo xam ne fi la ma fekk. Dugg ci biir tabax yii, jotee gone yi fi nekk, dóor leen ba nga xamee ne ñu fër leen seeni sagar. Lan la leen yoon wax bi ñëwee? Ku ngeen fi ray yéen ñëpp la ñuy boole jàpp. Kon loolu mat naa xoolaat. Bi ci desit mooy li ñuy wax duñ ko daw te duñ ko ragal. Police ci suñ ginnaaw duñu dégg. Ñun fii lañ dëkk, yor suñuy bët di xool. Police dafay ñëw waxtu wu nekk di jàpp ay xale di leen yóbbu, mais après te suba sa nga gisaat nga fabaat sa bët tegaat ci, ndax man fii laa jaar. Da ngay taseeg ñoom ñu ramasse ay nit yóbbu leen, boo xëyee nga fekkaat leen fi. Fi laa kon ñoom loolu mënuñ ko xamaa xamul nag lañ leen jàppe, xëy na jàppul jëruñu defeere leen wala nangam, waaye solution amugul ci ñoom ba tey. Bi lii daal saafara su mag si bi nga xamee ne amoon na benn bis boo xam ne nii sama benn wala sëñ daam mi jële woon na fi yamba ju bëri lu toll ci 25 cornet. Biñ ko yitoo sëñ Modou Lo, man ak moom ak ñi nekk ci koñ bi ak sëñ Buuna Sëy mii, bañ demee ci sëñ Modou Lo, sëñ Modou Lo dañ nañu boolee ñoo ak ndaw yu yabal ñu ci commissaire u janatu bi. Bañ demee ba yegg, ñaari baat la ma commissaire bi wax, mooy tabax yooyu ñaar rek moo tax mu mën a am sécurité, mooy ña fa def marché ba occupé place yëpp, ay nit nekk fa, gone yee jugi fa, mënuñoo occupé place yi, ñu toj ko mu nekk vide. Lu dul loolu mënut a nekk sécurité. Kon nag loolu ñi fi nekk saye boo ñu teel koo xam. Bi ci desin mooy mu sax boo koy dàq, boo ko susee ci miir bi, bu yàggee day fépp. Te atte daa war a am, ndax atte su amul rek xeexam. Marché bi am na ñu fi nekk ay kilifa lañ tudde seen bopp, di dagg marché bi di jaay, kenn gisu leen ci jataay bi tey. Dëgg des koy wax, ñi ngi dëkk fii, dëkk ak ñun, nekk ci marché bi, dagg ay mètre di jaay ay 2000 francs, 3000 francs, di fa mbalit mi di ko am. Ay jamono yoo xam ne fii lañ waxoon waa marché bi da leen xëpp tuur leen fi mbalit mi. Ba ma demee ba yegg, dañ ne ma ñoom ñoo leen ko sant, te amuñu benn matuwaay, amuñuy camion, amuñuy tonnikat, amuñu lu dara. Lu tax ñuy jël mbalit mi di ko tuurloo nit ñi fii? Te ñooñu tey kenn gisu leen. Bu coow amee kenn du leen gis, buñ paree ñu dellusiwaat daggar ay place di jaay. Kon loolu war nañ ko cee xamaale bu baax a baax. Li nga xamee ne nag mooy baaxub yoonu murit mooy nii ngeen def nii, dëgg la, jotaay la boo xam am na solo lool. Ñun ñëpp ñu bokk manko, kilifa yi nekk ci gox bi daje, suñ mënee dem ba ca sëñ bi ñu gisal ko suñ bopp, xamal ko ne ko lii lii moo fi nekk. Su ko defee su boobaa yaakaar naa saafara mën na ci am.
Su fekkee ne tabax yi mënuñu koo taj mu jóge fi carrément, su boobaa mën nañu fi indil sécurité bu doy boo xam ne nii liñ fi daan gis dootuñ ko fi gis. Waaye kenn ku nekk gis na ne dem nga ba nga xamee ne yow ñemeetoo wax, ndax ci sa buntu kër la ñuy tàmbalee doog a dugg ci tabax yi. Suñ demee ba ŋàbb cigarette sa buntu kër nëbbatuñ la ko, ŋàbb bitéelu sàngara sa buntu kër nëbbatuñ la ko, te képp ko dégg Touba dégg ko orma ji mu am, loolu kon doy na waa, ëpp na, ëpp na lool, ëpp na, ëpp na lool lool lool. Kon daal ñoo ngi jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñoo fi nekk ci seen taxawaay bu rafet ci li nga xamee ne moom lañ def lii, ñoom waa Xudaamul Xadim ak mbokk yi nga xam ne ñoo organisé lii ngir fas yéene koo reeteet. Dafa ku mel ne maire Abdou Lahad Ka ñëwoon na fi keroog bi xale bi décédé, waroon na fee ñëwaat teew fi, donte moom bi ñuy def tabax yi booba nekkagul maire, du ci jamonoom, waaye waroon na fee ñëwaat teew fi parce que moom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Warees naa fexe ba jaar ci moom bu ñuy dem ci sëñ bi, ndax gis na la fi xew, ñëw na fekke ko. Kon nag moom warees naa dem ba ca moom, bala ñoo dem ci sëñ bi warees naa dem ba ca moom jooyal ko li fi nekk, ndax moom lépp teg na ci bëtam, mu yëg ko. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.
Gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér. Li may njëkk a def nag mooy sant Yàlla bu baax, waaye sant tamit population bi nga xam ne ñoom lañ fi bokkaloo nekk, muy mag, muy ndaw, muy góor ak jigéen. Ci ndigalul nag Sëriñ Amsa mu Sëriñ Abdou Lahad, jaar ko Sëriñ Bassirou Thioro ak Sëriñ Abdourahim Fall moo ñu yabal ginnaaw bi nga xamee ne que rey nañ fi nit, teg ci ay ñaari fan keneen faatu fi. Ak li ko jiitu baaxee wax na ko, ndax daa mel ne li may wax dama ko xam, samay yaay ak samay bàjjen yi ci gannaaw maa baaxee ñoo ko daan ànd ak ñii fi ne ñëpp, muy xale yi mënuma tudd ñëpp, mais ñoom ñëpp xam nañ ak ñoo ko daan dund fii, muy liggéey boo xam ne liggéey bu metti la. Toog naa fii ba mu yàgg, xale bu jigéen ñi yónni ko, ñu laaj ko ni ko kaay ma may la 20, mu ñëw ñu dagg ay oram, nopp yi di nàcc. Fii la leen fekk, maa yéen ñoo ko fekk. Rey nañ fi ay nit, jam nañ fi ay nit, jël nañ fa alali jàmbur. Loolu lu bari la. Violé nañ fi nit ba mu faatu, yéen ngeen ko fii, dégg nga. Fat nañ fi ay soxnay jàmbur. Am na ci koo xam ne ñeent moo doon sëy ak moom, yéen fi la leen fekk. Loolu lu metti la, lu tiis la, te wërta am ci dëkk bi. Am na fi, il faut ñu wax ko mu leer. Bi ñu ñëwee nag ci ndigalu Sëñ Amsa, ñun li ñu commencé def mooy leeral leen li ñu fi def, mooy gor paftan yi jàpp nañ fi 75. Ku ci nekk identifié naa la, 75. Ñenn ñi ci gens lañ leen jàppee, ñenn ñi yàmba lañ leen jàppee, ñenn ñi sàcc. Am na xar, ñaari xar yoo xam ne nii ku ñuy wax Ablaye Diop mi yor comité communication daayira Moukhaddamatoul Khidma fii la ko jël see. Jàpp nañ fii ñoo xam dañoo këf ay pochette ci jàmbur ak ay appareil jàmbur. Jébbal nañ leen tam ñi nga xam ne ñooy police. Di ci profité tamit di wax ni ñun ay homme de ndigal lañ, du ñu ay police, du ñu ay gendarme, mais am nañ ndigal ci sëriñ bi, am nañ ndigal ci yoon, teg ko ci ay kayit yu leer nañ yoo xam ne nii décret d'état la bu ñu sëriñ bi jox, jóge ci sëriñ Amsa Sëriñ Abdou Lahad. Noonu tam lañ ànd ak police, muy commissaire ndax commissaire Thioban, di jokkoo ak moom téléphone ak élément beer yi mu àndal. Bu guddi jotee danañ fi jaar ñaari yoon, lu ñu jàpp jox leen, ñu bokk ak ñoom li ñu jàpp yóbbu. Waaye ñun nag ñi jàpp dañ leen di identifier bu baax, ba bu ñu àggee dañuy dem kaso. Ñun kuñ ci jàpp dañ koy topp ba ci procureur. Loolu tam ñu ngi ciy remercier bu baax procureur bu Mbacké ci taxawaayam, ndax xam na ni sëriñ bi jox na ko roxsa ci dëkk bi. Di santam président tribunal bu Mbacké ak président tribunal bu Diourbel ak procureur bu Diourbel. Ñi ñuy jàpp ñun tañ leen di jàpp ci yoon, ci lu légal, ànd ko ak police ak gendarmerie, mu jaar ci ay procédures yu leer, tegu ci yoon, lañ ca war a def ña koy def, ñoom xam nañ. Kon loolu ma leeral leen ko, muy 75 moom mat na diggante bi ñu demee, bi ñu fi ñëwee ak léegi. Tabaski wul suñu kër nag, fi lañ tabaskiyee, demuñu suñu kër. Waaye ñi ngi santam ñi ñu seqal koñ bi, ndax foog ñu sant leen. Bis bu set bu ñu xëyee ñi ngi ñuy indil añ, di ñu indil ndox, di ñu indil reer. Xale yi ndaw yi di fo di nekk ñun fii ba 2 heures de matin, ñu yóbbu seen i kër wax. Kon mënuñu leen a ñàkk bañ a sant, muy góor ñi ak jigéen ñi. Vraiment foog ñu sant leen. Dafa am nag lu metti Ndax lu ne bakkanam la am. Yar sa doom, jur ko ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad, mu màgg nga di ko jàngal alxuraan ba mu war laa jàppale, ñu rey ko, loolu neexul kenn. Loolu il faut ñu wax ci. Lii cause bi nag dëgg-dëgg ci gàttal mooy ñun xam nañ fii laa nekkoon 2004 ba liñ ma dénk liggéey bi, ba ni ma nekkee xudaam, lépp fi la ma fekk. Gis nga ñuy tabax tabax yi, seen intérêt tax ñu def ko fi. Man am naa ay place ca marché Njenne ca kaw, tabax ko, mais li ne fii ci gaar bi nekkul fenn. Buñ doon sëñ bi doon toj, mën naa tàmbalee ci sama yos ca kaw ca Njenne ñëw ba fii. Mais bakkan dees ko weddee ak alal. Ñi ko fi tabax ñëpp amuñu fi kër, wala ku fi am kër benn lañ la may, nga dem tabax sa kër, say doom ne ci jàmm, ay population bi ne ci ay. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Cheikh Dione mi mooy dégg délégué de marché, dama koy tudd, tudd ñeneen ak ñeneen. Fii laa leen woo ñoom ñëpp ñu wax, ma ne leen fii li fi mën a def solution bi mooy, wax naa ko tamit ci rajo laay wax, sëñ Mountakha yëg na ko, ndax wax naa ko doomam sëñ Koso, ma nga Màkkatal Mukarram, wax naa ko ko ba ne ko na nga ci ñaan, mu ne ma sëñ bi dana ko yëg, te ba mu coupé la ko yëgal sëriñ bi. Wax nañ ko préfet, wax nañ ko monsieur le maire. Solution bi mooy buñ ko mënta toj, ñu def fi tëli mu génn, wala ñu def fi poste police, wala poste service d'hygiène, wala ñu def fi ab hôpital, wala ab poste de santé. Mu jeex. Parce que lii problème bi mooy ñi ko war a toj wala ñenn ci ñoom ñoo ko jaay. Nit mënoo ko jaay alal ba pare mu fay la xaalis nga wër bi ko toj ko. Te man leer na lii laa leen wax ci rajo, gis nga buñ ko tojee danañ poñe koo xam ne nii danañ yaakaar ni kii keneen la, parce que ma ngi ci biir. Dégg nga, loolu mooy mbir mi. Bi ci des nag mooy ci gàttal, ñun ñoo ngi fi, sëñ bi joxaguñu ndigal, ndax même buñ naroon a dem barki dem biñ ne dañuy dem, bi ma demee wax ak sëñ Amsa, dana ma toog leen déglu. Yaakaar naa fii may waxe ak yéen jot na kenn ci gone yi koo xam ni jot sëñ Bass Abdou Khadre yëg na ko. Waaw, sëñ Bass Abdou Khadre yëg na ko, parce que moom lañ dénk dëkk bi. Sëñ Bass, bu dee mi ngi may dégg, na nga ñëw xool ci gaar bi, parce que bu inondation amee dem nga fa xooli ko. Lii askan wi jàmmat nag, ay ñëwal nga teg ci sa tànk nga xool. Yow sëñ Bass Abdou Khadre, ndax yow lañ dénk kàddu dëkk bi ak baat yi ak lépp. Boo ñëwee ñu wan la li fi am. Dégg nga, nga xam ni milieu la boo xam ni lii moo fi am. Waaw, lu daar daar nag mooy ñu tabax fi poste police. Bu ko defee dooleel police, dooleel gendarmerie, dooleel nit ñi, ñu mën fee liggéey. Ñun nag du ñu ay policier, du ñu ay gendarme. Ñun du ñu ay police, du ñu gendarme, du ñu tëj, du ñu def dara. Li ñuy def mooy ku fi dugg dañ la jàpp. Fii moom fii ak sëñ bi yeewuñu, ndax fii ci jataay bi ñiy def ñi ngi fi, ñi leen di jox ay renseignement ñi ngi fi. Waaw, tey ku ñu fekk ci territoire bi bëgg ni li nga li sëñ bi wax, li ñu sëñ am sa wax, da nga ko dindi, dana la jaay sunu bakkan fii ci gaar bi ba jot yeneen ndigal, parce que nit tam lu muy def ndigal la ci am. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Benn rak bu ma bokkal benn papa, jàpp nañ ko suñ buntu kër, dar gémmiñam, dugal ko ci biir tabax yi, violé ko. Ñu dem police, yéeg wàcc, mënuñu ci dara. Wëlbatikuwaat, dañuy dugg ba suñ biir kër di siif li ñu yor, di dugg suñ biir yi néeg, di ñu sàcc dem te mënuñu ci dara. Ubbi naa fi war yi, commencé yor samay moyen di liggéey. Bi may liggéey fii leen ñëw toj wari bi, yóbbu xaas bi, mënuma ci dara. Ay 4 heures bëccëg, mënuma ci leen, ma toog di xoole. Wëlbatikuwaat, luñ sàccee ci biir dëkk bi fii lañ koy indi. Ay coffre sàcc nañ ko, toj coffre yi, ñu gis leen, ñu daw dem seen yoon. Ba fii may waxee ak yow, am na coffre boo xam ne dàq nañ leen ñoom ñu dem, ñu ngi ko sol ci saako, takku ko denc. Ku xam nu mu mel wala nga mën koo tijji, soo ñëwee suñ kër ñu jox la ko. Te lépp xew na fi ci koñ bi, te ñun mënuñu ci dara. Ñun nag sonn nañ, ndax ñun suñ kër ak raay bi moo jàkkaarloo. Ñun sonn nañ, luñ teg ñu jël. Suñ kër yi suñ dee génn, suñ buntu kër dañuy tëj, soo tëjul sooy génn ñuy dugg, kenn mënu ci dara. Sonn nañ. Suñ demee police, police ñëw dàq leen ñu dem, ñu dellusiwaat. Ñoo ñoom a dëkk, mënuñu ci leen, sonn nañ nag. Coffre bi nag dàq nañ leen, wàcc nañ ko ci kawraay bi, jël nañ ko, denc nañ ko. Mbooleem kii bi fu jàllee rek, ku ko moom su ñëwee suñ kër xam nu mel, su ko mënee tijji, su ñëwee ñu jox ko ko. Te nii lañ dëkkee ak ñoom. Luñ sàcc ci bâtiment yi lañ koy déposé.